Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.
Naa passé ngeen foofu yéen moom. Kon xam naa ñu sant la ko bu baax, ndax buñ dee wax nit kim àndal tax ñaare ci maanaam doy waay ba kim àndal am moo tax ñu koy tudd. Kon yow ku ànd ak yow dafa wéetul ci kim àndal, da du wéet ci yoon wi. Sëñ Abbas mi ngi ko commencé ba ko sëñ Paate daan yët maam Thierno, foofu la commencé de, ni kaw dir yi ko daan toggee loolu nañ ko daan ñenoo ci loolu ngeen nekk ba léegi nii. Na ko sëñ Cheikh Sylla daan yëtee sëñ Modou Awa Balla, na ko sëñ Cheikh Sylla daan yëtee sëñ Abdou Khoudoss, ak ni ko sëñ Moudou Karam yi doon yëtee sëñ Abdou Khoudoss, yegg na ba ci loolu lépp. Waaw, kon mbir la moo xamante ne nii lu fi saxoon la ba ñoom ñëpp ñu xam ko, ñoom Mbàkke Mbàkke yi nga continuer di ko def. Kon nun doon def lu dul di la ñaanal rek nga continuer, ndax luñ xam ba pare la ci yow, te at moo ko defee rek da nga koy gën a mën yàgg sa njaboot gi. Waaw, taalibe yi itam ñu ngi leen di sant bu baax, wax dëgg yàlla, ñoom boole ñoom ñii ñoom moom bu ma limee du ma matal Ablaye Niang ñoom ñëpp, waaw, ak sëriñ bii nii yéen ñëpp daal, sëñ Xaadim Njaay moom daal wax dëgg yàlla sëñ bi santal yow santal laa lay wax, ndax la nga bëgg moom danga ko am incha allah. Yoon wi nga tege gisuñu ku fi tegeegun yo bii Daaru Muxti gi gisuñu murit bu la fi man ci li murit di jëf ci liñ koy nawee. Kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Moustapha. Kon yéen itam moom mbubb la moo xamante nii rek moom préparé leen te sol ko rek, te buñ ko solee da ngeen dem, ndax yëf yaa ngi nii, lépp a ngi nii, lépp a ngi fi, ñeme rek la fi wa seen maam ja amoon, seen baay ba amoon ko, seen baay sa baay bi am ko tey, boo yeboo nga yor ko te xam ne boo ko yoree tam da nga dem. Ndax loolu moom lu dul taxaw la te day dem rek. Ab tabax la boo xamante ni reen ba dafa fondation ba dafa fort, fondation ba daa fort, boobu tabax loo teg ci kaw mu dem. Waaw, kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la bëggee. Say taalibe yëpp nag dañ lay bëggee, taalibe bu mën doon boo ne ko kuy si sëñ bu dee sëñ Kara Sylla boo ko dee wax day bëgg lool, te loolu lu rëy la. Waaw, kon yàlla na nga fi yàgg lool te wér, yàgg sa njaboot ak taalibe yi. Waaw, jërë ngeen jëf.
Bismillah bismillah rajim. Kon mbokk taalibe yi ñu leen nuyu baax di leen siyaare, di ñaan ci kenn ku ne wax na Sëñ Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, ba li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko, ma ko bëgg di ànd ko moom. Sëñ bi ñun la ma la waxoon barki dem fii rek, da wax naa la sëñ bi ñun jàq ñu tiituñu, amuñu lenn ci jaaxle. Mbir mi bi Yàlla dogal mel nii itam am na ci bokk taalibe yoo xam ne Sëñ Tuubaa xam ne dañ may woo téléphone di jooy boole ma ne ko si loolu nag ñu jéggal ndax ñàkk teew ma ñàkk a teew si. Ma xam ne kooku moom bokkut ak ñi am pas-pas te yaakaar ne bu yëf yi doxut dañoo war a dox. Ndax bi may dugg ci groupe bi di soññe ne leen day dégg guma fenn yoonu murid woo xam ne wii day lañ doon laaj ci yoonu murid wi dañ ko arrêté, dégguma ko. Kon ñàkk màggal gi bu mu tax ñun la ñu waroon wàcc ñu du ñu wàcc mukk ci àdduna. Booba def naa audio bi nga dafa googu. Kon ma yaakaar ne ñun xalaat yooyu ñu am ba xalaat ne ñun waruñu doon ñoo xam ne dañoo naan màggal daaru amut, ñu bëgg a téye suñu pas-pas ci sa kër sëñ bi moom war mën a nekk. Xalaat naa ne itam liggéey bi nga liggéey sëñ Tuubaa moom gisuma lu ko mën a gàllankoor, ndax defe na am na wax ju la sëñ Saal mosoon a wax ci liggéey mag njëkk mag ñi la nga xam ne seen sos la woon, nee na day yomb àggale. Kon yaakaar naa ne xamul lu jafe àggale, waaye yow lii nga yor moom noo bëgg da nga ko defee noonu. Li ma bëgg daal mooy sëñ bi taalibe yi ñu mën a def, ndax ab taalibe moom jëf rek moo ko lu mën coow li mën a bëri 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 sax mu lu mën loo ko bëgg bëgg loo bëgg bëgg am Pastef jëf rek am loo jëf rek mooy taxaw nga mën a àgg. May ñu xéewal, ñaanal ñu xéewal gu ñu mën a liggéeyee, may ñaanal ñu xéewal gu ñu mën a liggéey, boo ko defee rek noppalu. Billaahi gis naa ci ñoo xamante ne ñi day seen yéene ak seen pas-pas mënu ma ko natte, ndax koo ci waxal da ngay mel ne yow li sa bopp yow moo la pas-pas yow nga xam ne ngay fàtte sa bopp. Kon li ma bëgg nga xam ne daal mooy moo am mooy nañ mën a def jëf rek, ñoo la koy sàkku di ko sàkku bokk taalibe yëpp. Li nga noonu nañ dogal nag taalibe yi ñu mën a ñi mënut ñi ñëw ñi ñëwut ñëpp ñu ngi jël loolu lépp dellu si ko ci yow, ndax yaa mën yaa xam yaa mën a def. Kon loolu nga noonu nag ñu magi taalibe nañ ko def si la ñoo ngi koy jëlaat di la ñaanaat yow loolu ngeen def loo gàccaat nañ la ko. Nga fexe ba taalibe yi ba déwén bi la ñu agsi fii kenn ku ne loolu séena ci kër gi nga mën ko. Loolu rek lañ lay ñaan si la nga yàgg fi lool te wér. Daaw bi nga ne ma sëñ bi boole ma ne ko si la mu ngeen bu leen jox sëñ bi loxo bu leen nuyu kenn, dama la ñu rafetluñu ab sëriñ bay nuyoo ji kenn. Ñun bu ñu xasee gis rek dara yaa kenn mënu ci dugg. Man aw ma leen lu may xool, aw ma leen lu may bëgg, yow rek.
Yéen mbooloo mi, man di daanaka amul lu may wax, ndax li suñu mbir ay wax Sëñ Balla Ndiaye wax ko wax ma ne ma seet teg daraati xam ne daal saa xol daa sedd guy, sama xel daa dal, sama xel dal na, ndax lépp loo xam ne suñu Paate da ko sumboon mu jaar ci moom ba jeexal ko. Sëñ Cheikh Sylla diwaan téye ko 40 at ba mu jeex ci moom nga téye ko, te kenn ku ne xam ne wóor na la ne fi mu dem moom kenn mosu faa gis. Ren ji biñ ci wax sëñ Tuubaa mii te ba ñuy gas teew ba laa ko ne ren lay dàq fop. Ren jii nga xam ne at mi dañ ku ne day naan lii laa laak laal ci lay dàq fuuf, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa ko yor, Maam Cerno yor ko, borom diwaan yor ko. Kon bu tegee ci loxo Sëñ Modou Kara nu ànd ak moom dara du ci yàqu. Kon yaakaar naa li ma waxoon xel dalagoon na ci bu wér, ndax li ñu def nii Sëñ Abass ak li mu wax ku fa dem sa xel dal na. Ñun daal noo ngi ñaan saw fan gudd nga am ak wér te ànd di liggéey Sëñ Tuubaa ak Maam Cerno borom diwaan te nga sax fi dàkk am ak wér. Noonu daal loolu la leen lay ñaanal si Lingari. Wasalaamaaleykum. Sama xol daal daa tooy ba tey mënu maa wax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Modou Kara Sylla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba tollub lislaam bi mu tebbi di ko bay ci yoonu kër Sëriñ Tuubaa ak Cerno, Yàlla may ko kàttan gum ko mën a defee, ànd ko taalibe yëpp, te Yàlla nangu liggéey bi yëpp. Di wax ne ñun de ay ndaw lan, waaye war nañoo góorgóorluwaat bu baax, war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, takkaat suñu ndigg bu baax, laxas waay waat bu baax, xam ne lu ndaw rek doyut, xam ne suñu jàmbaar jikat fi mu teg tànkam ñun ñëpp gis nañ ko, wax weddi moom gis bokku ca, ku gis ku xool da nga gis, ku déglu da nga dégg. Kon nag li nu war ñun ñëpp ñu di taalibe, surtout ndaw ñi, ñu gën a góorgóorluwaat, takk seeni laxasaay bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne rek lu nu def rek doyut, ndax ku ànd ak jàmbaar ju toll ni Cheikh Ahmadou Kara Sylla mii, kàddu yi nga fi dégg yëpp muy kàddu yoo xamante ni dafa jóge ci Sëriñ Abdul Khoudous Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram te barsàq, ak Sëriñ Cheikh Khady, ngërëm yooyu yëpp mu am ko ba ci Sëriñ Abbas, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak moom. Kon nag boo àndee ak moom waroo tiit, waroo jàq, waaye nag nga gën a góorgóorluwaat bu baax, takkaat sa ndigg, takkaat sa laxasaay bu baax a baax a baax a baax, te xam ne liggéey rek mën a waat, te lépp lu ci waay def te Yàlla tax, Yàlla dana la ko fayal boppam ak Sëriñ Modou Kara. Kon ñu ngi soñ suñu bopp, soñ mbokk taalibe yëpp, rawatina nag sunu ñi nga xamante ni maay seen jëwriñ te nekk te féete Dakar ak koo mën a doon rek te yaakaar Cheikh Modou Kara Sylla diwaan, ñi ngi lay ñaan nga gën a takkaat sa ndigg te gën a booloowaat bu baax rek, te kenn ku te nekk Ndakaaru ak foo mën a nekk na nga ñëw wuy si wooteb sëriñ bi, ñu ànd liggéey sëriñ bi te Yàlla rek tax, te xam ne bu ñu ñëwee booloo nekk benn rek, lépp lu sëriñ bi bëgg rek dana ko mën a defal, ndax mbooloo moom mooy doole. Kon ñu ngi soññaat suñu bopp, soññaat mbokk taalibe yëpp rek, fépp fooy mën a nekk rek te nekk Dakar ak foo mën a nekk, na nga ñëw te wooteb sëriñ bi wuy si, ñu ànd liggéey sëriñ bi te Yàlla rek tax ak borom diwaan, ndax bu nu booloo nekk benn ni ko sëriñ bi bëgg, lépp lu nu wutu rek daan ko man, lu nu songe daan ko daan, te lépp lu sëriñ bëgg daan ko mën a defal. Kon ñu ngi laas appel ñëpp rek, ñu ngi sant bu baax nag bu ñu Yàlla booleeg Sëriñ Modou Kara, di sant suñuy waajur ñun ci boole, ñu ngi sant suñuy waajur di ñaan Yàlla yokk seeni leer te barsàq, ndax ñoo nu boole ci kër borom diwaan, ñoo nu boole ci Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan. Kon nag ñu ngi leen di sant, boole gu ñu boole Sëriñ Modou Kara nag ñu ngi leen di sant, Yàlla na leen ko Yàlla fayal. Waaw, Yàlla na Yàlla fayal suñu waajur yu nu boole ci Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Sëñ Modou Kara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di wax ne képp ku fi nekk Yàlla na wax ne sëñ Modou Kara Sylla Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou Kara Sylla, ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér. Kàddu yi nga ko yónnee ñu dem ci sëñ bi. Sëriñ bi bi nga àggee, bi ñu àggee li nga wax sëñ Moustapha ñu wax ko ko, muy cant googu cant ak ñaan googu ñaanal muy yàgg fi. Jot leen ko kàddu yooyee, jox ko tam li nga xamee nii ba nga ko tàmbalee ba léegi yaa ngi koy def, muy togg yi nga xamee nii sëriñ Mapaté Sylla da ko daa togg di ko indi kër borom Daaru Musti, sëriñ Cheikh Sylla diwaan sa waajur di ko togg di ko indi. Ba mu demee àjjana ba léegi kenn ku ne xam na ne sëñ Modou Kara Sylla da koo yokk ba dem fu kawe njort, boole ci enveloppe boo xamee nii nu ngut ku ko tudd. Loolee bi àggee ba jox ko sëriñ bi ak sa cant ak wax ko ñaan la ñaal taal bi ak soppe yi, nangu na ko, jóg na tam gis na liggéey bi, ubbi na ko mu xool. Nee na na nga xamee ni sëñ Paate Sylla daan na ko togg di ko indi, sëñ Cheikh Sylla diwaan sa waajur di ko togg di ko indi kër borom Daaru Musti, dara sopp ko ci, da nga koo yokk. Kon nag nee na mi ngi ñaan ci barke borom Daaru Musti Yàlla yàggal la fi te wéral la, yaag say taalibe bi ak say soppe yi lay jàppale. Nee na xolam sedd na guy, nee na dara wutewu ci ak ba nga xamee ni mi ngi doon jógee diwaan ci sëñ Paate Sylla ak sëñ Cheikh Sylla diwaan di ñëw kër borom Daaru Musti, Ak yokkute la ci gis. Kon nag nee na mi ngi lay ñaanal, di ñaanal say taalibe ak say soppe ci barke borom Daaru Muxti. Lépp loo xamee nii fas ngeen ko ci rek, nee na mi ngi ñaan ci barke borom Daaru Muxti, yàlla na ngeen dajeek loolee. Nee na liggéey bi tam yàlla na ko yàlla borom Daaru Muxti nangu te defal loolu kawe sa njort, yaak say taalibe ak say soppe. Cant googu daal la waxoon ne nañ ko jottali bu ñëwee ci yow. Lii nag ab soññ war doon ci ñun taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar sëñ Modou Kara Sylla, ndax kenn ku nekk gis na ne dañuy wax sëñ Modou Kara Sylla jaam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñëpp dégg tur woowu mu dem foo xamee ni kenn ku ne dégg na ko, te noonu mu ko tuddee noonu la koy jëfee. Man day nangu naa ci bàyyi Seex Xaadim, mu ne ma Xaadim, man ne ko Mbàkke, mu ne boo demee nga ne sëñ Muudu mooy Baay Faalu Daaru Musti, ma ne ko jërëjëf Mbàkke, mu ne ma nee ko da koo jëf, su ko jëf dinaa ko woy wenn turut woowu. Loolu bàyyi Seex Xaadim yónni na ma ko sëñ Modou Kara Sylla. Kon nag képp koo xam ne ànd nga sëñ Modou Kara Sylla, war ngaa takkaat sa ndigg bu baax, xool fi sëñ bi xool, te lii nga xam ne mi ngi ko jëf kër borom Daaru Musti, nga xam ne nii saa yi bu ne day yokk ak kër Sëriñ Tuubaa, ñun ñi ànd ak moom ñoom jom ju toll ni saa yi soo geesoo gis ci ginnaawam. Nit kat soo bëggee su ëllëgee fa mu nekk nga nekk fa la mu nekk da nga ci nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu jégaloo kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanam kilifa gu baax gu tedd gi, sant nañ suñu borom, julli ci yonent bi, sant Seexul Xadim, di ñaanal suñu kilifa gi suñu borom guddal fanam, wéeral ay cëram, ba li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja suñu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale ko tam ànd koog taalibe yëpp. Kàddu gi day ndigal waaye mënoon naa ñàkk, ndax taxaw toog suñ kanam kilifa di yëkkati kàddu moom day luñ lot lool. Koo xam ne boo nekkee ci biit sax wax dana la jafe, boo toogee sa kanam kilifa wax dana la gën a jafe. Waaye olof yi dañuy maase di wax ne ndigal moom santam mooy jëfe. Kon ñu ngi wax ci kàddu donga gu toog ci sangam di kilifaam di léppam, di wax ne kilifa gi, sang bi, ku baax ki, ku tedd ki, Cheikh Mouhamadul Kara, sa jaam bu oyof, bu xeebu, bu doyee di, mi ngi wax ci turam ak ci turum mboolem taalibe yi. La ñuy wax nag weesuwul cant, mooy sant la, di la ñaanal, di ñaan suñu borom guddal sa fan, wéral sa cën, ndax loolu kat mooy suñu njëriñ ñun si. Yàlla nag dana defal tawfeex, te tawfeex jooju ñun taalibe yi ñu xam ko, mooy boole ñoo kilifa goo xam ne nii aw na sa yoon wa, ci ko ànd ak moom jaarale sa yoon wa. Te loolu bokk na si njëlbeenu téere bi Serigne Touba tudde Tasawudu Sixaar, mu ne bokk na si li munta ñàkk mooy ànd ak kilifa goo xam ne tege na si yoon wa, te ko ànd ak moom mu teg la si yoon wa. Cheikh Mouhamadul Kara nag bu amoon lu gën a kawe tege ci yoon, dañuy wax ne loolu la def, waaye amul lu gën a kawe tege ci yoon, kon tege na si yoon wa. Kon képp ku bëgg a dex da ngay ànd ak moom rek ca kaw yoon wa, ndax foofu rek la tege. Am nañ yaqiin na, am lu leer, am kóolute ne lii ñuy def sunu borom nangu na ko, ndax bu sëriñ bi ne naka sëñ ma paate doon defee la ko daan defee, te ku ne xam ne naka sëñ ma paate daan defee moom lu sunu borom nangu la, naka sëñ Cheikh ci la diwaan daan defee lu sunu borom nangu la. Kon bu sëriñ bi waxee ne ma ngi koy defee na nga ko daan defee, kon dañuy am yaqiin, am ci lu leer ne lu sunu borom nangu la. Te képp ku jëf jëf yoo xam ne sunu borom nangu na ko day sag fay ci àdduna mooy dund gu neex gu barkeel gu teey, ëllëg yawmal xiyaam it fa lay dàq. Mooy li sunu borom wax ne man xamila saalihan min zakrin aw unsaa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaluun. Muy képp koo xam ne da ngaa jëf-jëf ju baax ju sell, moo xam góor la wala jigéen, te bi nga koy jëf suñu borom rek tax, suñu borom nee na dinaa la defal fii ci àdduna nga am dund gu neex gu barkeel, te ëllëg yawmal xiyaam it dinaa la fay lu kaw ci njort. Kon mbokk yi, ana jën jëf moo gën a màgg jëf ji Cheikh Mouhamadul Kara ci la jëf tey te yàgg koo jëf? Ana jën jëf moo gën a tedd ji jëf? Ana jën jëf moo gën a baax ji jëf? Ndax dañuy wax ne jëf ñetti mbir dana ko yokk valeur, muy jamono ji nga ko jëfee ak ki nga ko jëfal ak fi nga ko jëfee. Te ku ne xam ne ne jamono ji ñu nekk jamono jëf la, li ko waral bari na lool, muy luy nuru dara tadu dara dafa bari. Kon ñun ñi nga xam ne nag dama am dara war noonu njëkkante ci jëf. Ab sëriñ nag ni ko sëriñ bi faral di waxee rek, jibale rek, ku jox mu defal la ci, ku joxul nag boo demee ba yegg ci bis ban la war a fayee nga làmb sa poos dara nekk su fekk dañ laa fayut, bul wax kenn na nga xam ne yow yaa si defutoon lu la jox. Kon waxtu bi moom waxtu jëf la. Bërëb bi ñu ko jëfee ku ne xam ne ni bërëbu jëf la, bërëbu sëñ Faate, bërëbu sëñ Cheikh ci la diwaan, jàmbaaram ju baax ji wuutu ko fi mate ko sëkk, di si def lu kawe njort loo xam ne nii li olof di wax ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Taalibe yi sori sax xam ne li sëñ bi def, rawatina ñun ñii ci biir kër gi Di teg suñu bët ci li ñuy xëyee ak a gonte. Jamono ji metti lool, tar lool, mu ne liggéey Sëñ Tuubaa xamewu ci mbas, te ni mu ko waxee ni la ko jëfee. Ba lim daan def ci laylatul xadar gi daanaka bis bu set da koy def. Kon ku gis bisu tey bi gis ni mu demee, bul jàpp ne laylatul xadar gi ren dañ ko wàññi de, ndekete dañ ko yokk. Lii ñu si def nii tey bis bu set moom la ñuy def ba koor gi tàmbalee ba fi mu toll nii. Loolu nag ku ko xayma sa koor yi daan jiitu da nga xam ne kon ren na ëpp yeneen bis bu dul moom. Weeru koor wu dul weeru koor wi, weeru koor wi moo la ëpp. Loolu nag pas-pas lay wane, loolu nag ak mbaax lay wane, ak bëgg Sëñ Tuubaa lay wane, ak Sëñ Tuubaa jaral la. Ñun ñëpp nag wax nañ ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, waaye est-ce que Sëñ Tuubaa jaral nañu? Ku Sëñ Tuubaa jaral ni Cheikh Mouhamadul Kara def ngay def. Moom de Sëñ Tuubaa jaral na ko de, liggéeyal na sangam ma de, waaye naxu ko de. Ku gis lii ko suñu borom fayee, ay jëmm yu baax yu tedd yu ko bëgg, nangu koo liggéeyal lool, te du dara ci li ko suñu borom nangu nar a fayee ëllëg. Loolu de mooy xam la ne tege sa yoon rek a mat. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax sëñ bi. Ñun taalibe it ñu ngi ñaan li nga xam ne neex nañu te neexu la, yàlla nañu si yàlla génne. Li la neex te neexunu, yàlla nañu suñu borom wàññi ñu jaar ci li la neex, di si xëy di si gont. Nga defal ñu it li ñu yéene si yow, suñu borom mot li ñu ko ban man ko ñu ko bëggee. Ndax ku ànd ak jàmbaar ju mel ni yow kat, lay baax ca moom mooy mu ànd ak ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne fu mu gëstoo rek gis leen, fu mu leen soxlaa gis leen. Ñu nekk say mbubb yoo xam ne saa yoo waajee rek fekk ñu gome ñu paase ñu ba dara du ci des lu dul sol. Waaw, loolu nag moom ñu ngi lay sàkku sëñ bi nga ñaanal ñu ko. Ñun taalibe it ñu fas yéene góorgóorlu ba nekk mbubb moo xam ne nii ñooy paase suñu bopp, gome suñu bopp ba fu sëñ bi waajee man ñoo sol. Loolu nag waxinu olof la, ndax jamono doy na waar doy waar goo xam ne nii képp ku jëlu sa taalibe yóbbu ko sa roog seen fa Cheikh Ibra doon wax, ñoo nga te dana ñëw na ko ñoŋet. Pas-pas muy mën a ànd ak sëñ bu baax bu tedd bii, ndax moom doxut waaxut day daw. Ku nekk ci ñun na la sëñ bi gënal sa bopp. Loolu nag dañ koy wax rek, waaye yëggun si jëf ko de. Lañu yàlla wërsëgale mu néew mu bari moomuñ si dara, lépp sëñ beeku moom nañ koy jël di ko jox te bañ a nax suñu bopp. Buñ ba liggéey, buñ bëggee bu ëllëgee bu sëñ bi fay man ñoo fay lu am solo luñ mën a siggee, nañ ci góorgóorlu. Te bokk na ci gàcc ak mu rek yomal xiyaam de, mu dekki ne cundum waaxu jëmmam ji kot dugg àjjana. Loolu bokk na ci gàcc ak murit. Ab murit dafa war a fas yéene ba buy dugg ëllëg yomal xiyaam ramu ay junni junni yoo xam ne sawara yoon na leen. Te jëmm ju baax ju tedd ji ko ànd ak moom te dëggal day da nga am lu kawee sax njort loolu. Kon ñu ngi jéglu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanamam. Di la ñaanal sëñ bi suñu borom guddal sa fan, wéral sa cër, ba li nga yéene liggéeyal sa maam ju baax ja suñu borom kàtt na la ba nga def ko na nga ko bëggee, te nga ànd ko mbokki taalibe yëpp. Yi di sant yi taalibe yi ci turu Cheikh Mouhamadou Modou Kara, di ko teg cant gi ci loxol Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñam, te ku ne xam ne ni mu si daan taxawee. Ren nag ni mu demee ñëpp maas nañ ko xam, muy jafe-jafe àdduna bi, waaye teewul ñun ñi nga xam ne ñooy ay doomam teewal nañ ko fa mu ko daan teewal. Xëy na sax jëfun lam daan jëf, waaye jëm nañ saa matale suñ kéem lay kàttan. Waaw, ñu ngi sant bu baax di jégalu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Yéen sama mbokk yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, yéen ñi ma bëgg lool ci seen xol te ma raw leen, nu bokk yéene lool ci Sëriñ Tuubaa te ngeen màndargaal ko. Ndax bi Sëriñ Cheikh Sylla Diwaan làqoo ak tey jii ñu nekk ay tuut tànk, li ëpp ci ay taalibe waajur yi nga xam ne danga ko jël ci ñoom, la ca ëpp ab diir danañ ko ànd ak yow, duñ la gëm. Dañuy wax ay saa waaja rek, koo ci waxal ñaari baat mu ne cëy sun waaja, mu leer la ne kii moom tegu la fenn. Diir bu yàgg daana am. Waaye man keroog ba ma noppee gis sëñ Cheikh Sylla Diwaan la ma yàlla booleeg yéen, kenn ku ne fa mu tegoon sëñ Cheikh mu teg ma fu ko ëpp, na ma ko bëggee woon mu bëggee ma lu ko ëpp, na mu ko nanguloon mu nangul ma lu ko ëpp. Booba ba fii ma toog di wax yow, am na ñoo xam ne jataay bi moo mas a am boo xam ne bu liggéeyal yàlla la, waxuma nag bu bànneexe, waaye liggéey bu yàlla lu jafe lu jafe-jafe-jafe booba ak tey jii su ma geesoo rek gis naa leen, te mi ngi bëgg a yàgg. Doon kawar gu ñuul ba tey kawar doon kawar gu weex, kon loolu dëgg la ci yéen. Ñu leen di wax ne leen man de li ma defe ne li ma defe li fi sëñ Tuubaa denc fii, liggéey bi fi boroom liggéey muy sëñ Mapaté ak sëñ Cheikh, moom taalib yi mënuñu koo jeexal tey ak ëllëg, mënuñu koo jeexal. Mën na xaw ma lu ma liggéey, waaye sëñ Cheikh ak sëñ Mapaté moom xam naa ne liñ liggéey taalib yi mënuñu koo jeexal àdduna, mënuñu koo jeexal àllaaxira. Loolu moom leer na ma.
May ñaan ci seen daraja nag ak cofeel gu ma am ci ñoom ak jiitu gu ma leen jiital seen liggéey bii ne ci kanam tool bi. May ñaan ci darajaam seen daraja ñoom. Li ma bëgg ci yéen yëpp Yàlla defal ma ko ci seen daraja ñoom ñooñu. Li ma bëgg ci yéen nag lii la. Milliard jafe na, Yàlla na leen ko Yàlla jox. Wér jafe na, Yàlla na leen ko Yàlla jox. Li muy jafe-jafe nag xolub jëf moo ko gën a jafe. Da nga gis ko yore milliard te du jëf ngir Yàlla. Yàlla na leen Yàlla jox xol bi. Da nga gis it ko yore milliard waaye am lu ànd ak moom ba du ko man wala ba du ko tal. Yàlla na ci Yàlla boole tal gi. Maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba balaa déwén kenn ku ne lam yéene Yàlla na ko man ci daraja Serigne Touba ba man lu ko ëpp. Mbas mi nga xam ne moo fi nekkit Yàlla na ko Yàlla jeexal. Kum dal Yàlla na nga wér, kum dalul Yàlla na ci dégg nekk sa wàll. Yàlla na jeex Sénégal te jeex ci bitim réew yëpp ba bu ko kenn déggati, te Yàlla na ci jàmm topp ak xéewal. Bu loolu jàllee nag ba tey ñuy dolli rek, gis nga cant gee sëriñ bi sant te mel ne da leen ko yóbbante ci man, dafa jaar ci yéen ñëw ci man, waaye cant gi moom moo ko, yéen a ko moom. Na ngeen bàyyi loolu xel. Damay wax ne ab sëriñ moom ak njàmbaaram man du lu ma mën a nangu, njàmbaaruk sëriñ. Ndax nit koo xam ne balaa doon jàmbaar day dajale jàmbaar yi doomi jàmbur kër sëriñam, sukk fi kanam sëriñam, sëriñam soog ne ko jàmbaar nga. Waaye bu ca yëkkatee loxoom bàkku ca lum néew néew xamul boppam. Koo xam ne bala nga am pas-pas wala ak taalibe wala sa ngërëmul sëriñ, da ngay dajale pas-pas yi doomi jàmbur sa kër, sa ëttu baay, dajale seenu taalibe waaje ko, sukk fi sa kanam sëriñ soog a doon ab taalibe, ñu soog ne akadib taalibe. Yaakaar naa ne kooku it day xanaa jarul tagg ci googu wet. Damaa defe ne su fekkee ñaan sax moo ci jaadu te sëriñ bi moom doon dañoo baax rek, waaye yaakaar naa buñ xoolal li ci biir jëf yi, xool sama digg ak ñoom taalibe yi, xanaa ñaan gi sax dañuy fab ñaan gi jox leen ko bàyyi ma. Te buñ ko defoon sax ci laay gën a am mbégte. Mas naa ko wax ak sëñ Abdou Khoudous, mas naa ko ne Mbàkke bàyyi ma fi te ñaanal taalibe yi, mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko ñooy jëf, loo fi gis rek ba boo ma santee taalibe yee ko jëf. Ma defe ne ñoom bu ñu amee liñ bëgg rek man li ma bëgg dana ma yomb. Mu ree ne ma waaw waaw, waaye li fi nekk xaj nañ ci, yow itam xaj nga ci. Kon nagam moom li fi ne xaj nañ ci nun ñëpp. Ah, nan ñaan ku ne lam bëgg rek Yàlla defal ko ko, te nu wér, te ñëpp wér, kenn bañ a tawat. Ñi nga xam ne dañoo am ay tënk-tënk Yàlla dindi ko ci ñoom, bu déwénee lu ñu yéene ñu mën koo def. Waaye foofu it dinaa leen fi yee ñi nga xam ne dañoo am tënk-tënk, tënk-tënk yi ku ko ca bëgg a tekki mooy lu la bëgg a tënk te bañal rek. Ah, Yàlla jëm ci Yàlla am lu lay xëcc naan la mënoo ko. Man daay bañ. Man moom mbas xaw ma ko, mbas ma dama koy mbas rek def li ma sëñ bi sant. Mbas Yàlla xam na ko sëñ Tuubaa daa koy mbas def li ma sëñ bi sant ak Yàlla. Mbasay lan? Ah, ku képp koo xam ne daal li nga bëgg am bëgg nga mu yomb la, bul wutu lay ci benn mbir mu xew mu dul jéem a liggéeyal sëñ Tuubaa kese. Ndax xoolal fi mu toll bañ tàmbalee liggéey bi ak léegi benn fan ñaari fan ba tey 20 fan yi mat na. Waxuma ne liñ daa def daaw, déedéet, liñ daa def daaw ak daaw jéeg bis bu set, liñ daa def laytu xadar ji ñu def rek daanaka bis bu set def nañ ko. Ah, nga xam ne buñ xaymaa liñ ciy def ren, liñ bëgg a def ren, Yàlla na ko Yàlla eggale, ëpp na liñ daa def lu mat 2 millions yu topp. Ah, te dañ ne mbas am na. Am na ci ñu bari ñoo xam ne tey koo wax mu ne damay barkeelu. Fuy barkeelu, looy barkeelu? Daay def rek ngay wax soog a mën a def. Waaye su dara egsee nga defee ne mënoo ko, doo ko man. Sëñ Abdou Khoudoss laa waxtaanal ba may wax ak moom, ma ne ko man de ndigalul sëñ bi saa bakkan laa ci gar. Ba ma eggee foofa fekk daf ma doon noppal ci liggéeyub sëñ bi, ndax daje woon ak jamono ju mel nii yoo xam ne ay nawet nawet amut. Mu woo ma ne ma dama bëggoon nga noppalu li nga daan def, li sa baay daan def, mooy at mi sëñ bi làqoo ba yeneen jamono. Damaa jooy ne ko man day Mbàkke dinaa ko man, bàyyi ma ma def ko ndax saa bakkan laa ci gar. Baa nee saa bakkan laa ci gar la ne ma demal def ko ndax sëñ Tuubaa ku ko jaay sa bakkan mu lamb. At mañ ko tàmbalee la ne ma fii nga ci egsi de sa baay mosu ci egsi. Waaw, foofu nag la ab taalibe di egg. Foofa it koo gis nag ma am ak moom jafe-jafe it foofu laa la bëgg a yóbbu, nga ngay dellu ginnaaw ak a bañ rek. Fi ngeen nekk, fi nit ñi nekk dañ fiy jóge topp ci sama ginnaaw, fu ma teggi saab tànk ñu teg ko fa.
Buñ ko defee rek fu ma jëm yóbbu leen fa. Waaye su fekkee daay dox nag, ku taxaw mënuma laa yóbbaale. Wasalaamaaleykum.
Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.